Fii boo fi liggéeyee, muñ fi lépp luñ la war a muñ loo, sa doom yi normalement danoo war a tekki.
Ana Yàlla, ana Yàlla.
Ana Yàlla.
Alors que Yàlla dafa bëgg, dafa bind ku nekk ak wërsëgam. Kii mën na nekk taaw du am liggéey, kii
Chaque jour moo ko fi de.
Mais malheureusement Safia, dañu nekk ci société sénégalaise bi nga xamante ni la aada moom la ñuy wax coutume ak us et coutume.
nekk caat am liggéey, mën a dindi problème yëpp.
Moom la ñu gën a gëm.
Moom moo prôné, moom mooy primé ci kaw religion et c'est ça,
L'islam
Sëñ Cheikh daan na ko wax, dëgg la.
et c'est ce qui est dommage.
dangereux.
Mais bu ñu dénoncé parents yeeg société bi ba pare, état bi daf ci am wàll de. Mais
Bu baax.
Maa ngi ñëw jël téléspectateurs yi léegi tout de suite dans une minute.
ñaata bureau ñaata bureau ngay dugg gis fa ñu nga xamante ni retraité nañ, continuer nekk service. Yow ngay xaar, may xaar.
Moom lañ fiy wax.
Am na ñu nga xamante ni war nañ jël retraite te jëluñu retraite, mais loolu tamit war nañ ci wax.
Ça pas décroché.
Mais il faut tamit jeunes yi, il faut
Mais loolu li koy waral bëri na de ma li koy waral bëri na de, surtout yenn, non, surtout yenn milieu yi.
Comme kan nga xam?
bëri nañ, mais duma tudd benn tur.
Non, surtout yenn milieu yi. Bàyyi leen père retraité bu am jom la.
Man waxuma père de.
Moom nga bëgg a wax, bàyyi jàmbur.
Man kenn ma man
Man wax père fan la retraité?
Mais le plus,
ah. Waa kan?
Père retraité na ci
non, waxul, non, waxul père,
Ah
retraité yu ñàkk yu njëkk yi, retraité
waxul père Safia.
ah si, Bougane nee na ma dem nga retraite.
Safia,
Bougane waaw, wax na ma ko, waaw.
yàgg na, yàgg na pa.
waaw, mais yow sa
Yow sax xam nga ne dem nga retraité.
Waaw, lekk nan ma ba ma toog.
expertise moo la fi bàyyi.
Non, fii ngay toog yow
Non,
Lu tax may toog fii ci
soo
expertise moo ko fi bàyyi.
ku retraité?
toogee kër, yow soo nekkee kër da ngay gën a màgget, da ngay gën a màgget, da ngay gën a màgget.
Bougane wax na ma ko, yaay tuuti wax na ma ko, nee na ma dem nga retraite. Ku dem retraite kay day toog.
Mais Safia wax na ko fi sànq.
Man nangu naa dem toog, waaw, man nangu naa dem toog.
Père, à ton âge, pourquoi nga war a dem retraite?
Kan?
Yow.
Man.
Waaw.
Man ma dàq liggéey gune yi, ëpp leen xam-xam.
Waaw. Waaw.
Mon père était un grand entrepreneur de bâtiment.
Man wax yow laa wax. Yow dama la xam. Tu étais un très grand électricien.
Kan man? Non, je fais tout corps d'état du bâtiment.
Électricien. Oui, man. May ma ma yeggali rek.
Su ma fi jógee damay liggéeyi.
Waaw, yow da kaa gën a mën a xam boppam, doo ko bàyyi
Si, non, non.
Su ma fi ah kay wax na dëgg,
mu wax.
Il se mettait en jean ak t-shirt.
su ma fi jógee damay liggéeyi. Waaw, ba léegi damay liggéeyi.
Moo daan ñëw Sicap. Vrai électricien. Mais à ton âge, père, pourquoi?
Waaw waaw, su ma fi jógee damay liggéeyi.
Waaw, may ma rek pour réussir, pourquoi dooy jóg des fois am marché électricité dem liggéey? Parce que xamul tax ma wax loolu. Safia dafa wax lu am importance sànq.
Ah lan?
Mu ne Sénégal da ngay gis ay pas dañuy am yenn âge rek ne liggéeytuñu.
Non non
Tandis que man dëkk yi ma xam, tu vois des pas yoo xam ne 75 ans proche,
Non, mais day paradoxal par rapport ak li ma ta wax léegi.
waaw, ba léegi damay liggéey.
yow doom bàyyi ma fenn, 75 ans taxaw di def ay caissier
Prendre le dessus sur le métier.
Ah
tax.
Ya
Et
Bàyyi leen jàmm.
Siw bi.
yow tu peux former des jeunes.
eh, déglu max la.
Dégg doob.
Léegi c'est un peu tard, mënuma koo génnee nu koy illustrer, mi ngi fii ci biir.
Waaw, moom liggéey këram yëpp moo koy def.
Actuellement. Waaw, maa implanté semelle
Waaw, moom la.
Day tabax, mais lu bari moo koy def.
yi,
Lu bari.
maa élevé ba chaînage, coulé chaînage, def élévation des murs, daal di egg hauteur linteau, coulé samay linteau, raser trois rangs, coulé chaînage, daal di
Macha Allah. Ñaa i
Di ci defaale feeling bi nii kuule sénat, dëgg la.
préfabriqué samay kii. Waaw, chaînage way.
Mais pourquoi tu ne peux pas former des jeunes? Loolu laa lay wax, pour le développement du pays.
mën na créer entreprise am.
Non, keroog ñu ngi ciy waxtaan man ak moom, c'est-à-dire nee na am na ay ouvrier sax yoo xam ne dañ koy liggéeyal, moom mii ci biir kër gi gis ñuy liggéey, mais ni ñuy liggéeyee moom day xam ne ñii dañu kii nii rek dans le tas, c'est-à-dire amuñu expérience bi nga
Ah ñu exactement.
Dama mën a
Expérience bi.
xam ne.
liggéey.
Papa, xam nga fan laa doon ñëw ak yow.
Fan? Waaw,
Bi may wax tout à l'heure siw bi
Mais est-ce que doon ma may ma jël téléspectateur balaa affaire
ah
bi may wax siw bi.
bi di bàyyi jàmbur.
waaw, non, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Non, déedéet, du pour tooñ ko. Xam nga lu tax te on est victime de ça. Je donne un exemple. Mën na papa xam-xamam mën na màcc ci li muy def. Mu mën ci am ay millions.
Man waaw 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 waaw
Tey damay joxe exemple, papa mi ngi gis-gis. Je donne juste un exemple. Peut-être que bâtiment bi moo koy gën a rapporter sax que gis-gis.
waaw waaw waaw, bâtiment moom gën a rapportel.
Damay joxe exemple. Mais tey papa mais tey Père Mbaye Ngoné Fall nga woo ko ne ko kaay nga kiiwal ma nu mu tudd,
Waaw
Kay kuleel ma.
kaay kuleel ma, damay joxe exemple.
waaw waaw,
Dina ko xalaat, xalaataat ko avant muy sol jiinam ak t-shirt bi Benoît doon wax di dem di ko kule ji.
très bien
Non, kii ma gis buñ ko wooyee mu dem.
Voilà.
Je suis désolée.
Papa, ani téléphone bi, ani sama téléphone.
Mata, très bien. Du ma indi téléphone bi,
Désolée.
Waaw, doo ko jox téléphone
damay répondre ci li nu wax.
Mais gars yi dañ ko dul
am.
Ah, sama téléphone bi la.
jox marché, ku ko woo mu dem.
Non non non, déglu Mata, yow Yàlla daf lay fay te waa Caaroy Géej ñu ngi lay déglu di la seetaan.
Jéy man ngay mata. Yàlla baax Yàlla baax na.
Mata, gis nga su ma jaaree Caaroy
Téléspectateur
Dégg nga.
day am ñoo xam ne dañuy daw di topp di ma photo ak tout. Xam nga lu tax su may dem Pàkku Làmbaay
vedette tey
di jëndi bois de coffrage wala dara, sareet laay yéeg, gars yi doon may gis sareet.
ndeysaan,
Non, da nga oyof.
Ñëw naa ne tël ak tenue de travail nekk état boo xam ne am ku commencé taal filmé, am ku fel loxoom ne ko loo bëgg ci lii, kii ak tenue bi mu sol ni nekk état bi mu kii ni nga taxaw di ko filmé ni ci biir état pour wane ne Père Mbaye Ngoné léeg-léeg dina solo nii tellement que damay dugg ci béton bi, tellement que damay takk.
loolu buzz la la société.
Mais ku ma xool foofa su dimanche jotee wala mercredi ma sol loo dul sol,
C'est une fierté, un modèle.
Dëgg la Fall.
toog foo xam ne doo fa mës a toog ci àdduna, bien que ci sareet lay yéeg. Moo tax am na ay xale yoo xam ne ku ci mel ne Birane Ndiaye, c'est un mareyeur, mais su ñëwee ci biir boy yi doo leen xàmmee. Mooy gën a takk boy yi, moo leen di dàq ramasser, moo leen di gën a nangoo peser.
Lu diis lu nekk ma nga ca moom, ma nga waaw.
Ndeysaan. Dafa am
Waa léegi
Ah, dafa am jom.
xale yu am jom, ñu nangu liggéey.
papa, est-ce que xam nga ne humilité bii nga am, nit feeñ na télé benn yoon, yéegatul kaar.
Ku ma xool foofu da ngay daanu, ndax man à part samedi kii, à part dimanche et
D'accord, on va nañu dellu
Y revenir
mercredi, toujours
ci lii bi, on va revenir un peu.
sur la réussite, paraître boobu dañuy jóg.
je suis débraillé, je suis en train de travail, maa ngi ci kaw charrette yi, maa ngi fu nekk te maa leen dàq liggéey fuuf.
Am nga métier.
Man
Léegi balaa ñuy jël téléphone bi léegi nii, Mata dafa wax, dama bëgg ngeen téye point boobu, point bu mu wax nii, c'est-à-dire ñi nga xam ne dañuy nekk ci benn métier, corps de métier, am na ci médecine yi, am na ci côté médecin bi, am na ci côté leneen ak leneen, toll ci benn âge wala retraité, jox xale yi ñu jël relève bi. Dinañ ci ñëwaat léegi parce que ñoom nañ daan jàngee ak ñun xale yi ni ñuy jàngee métier bokkatul. Ñoom dañ daan jàng métier ba mu mokk rumbax, ñun dañoo yàkkamti tekki.
Yaakaar
C'est-à-dire ñi nga xam ne ñi ngay liggéeyal sax duñ la bëgg a bàyyi yow en tant que homme wala femme retraité nga dem, parce que xam nañ ni boo demee rek faay dina am, parce que xale yi di ñëw taluñ dara ak WhatsApp, taluñ dara ak Snap, taluñ dara ak, ils sont dañu distrait ba mu ëpp.
faay day am
Et c'est pas tout le monde ah, d'accord, mais la majorité. Donc ñooñu li ñuy toog ci bureau yi bàyyi ñu fa seen bopp de, la plupart administration bi moo leen fay bàyyi. La plupart administration mooy bëgg ñooñu toog parce que xam nañu ñoom ñooy socle entreprise bi. S'ils partent rek dina am problème, te loolu dinañ ci ñëwaat léegi. Nañ jël téléspectateurs yi au 88 628 89 90, pardon.
wala ngay dem indi sa bopp, wala ñu bari dañuy dem mais seen doom lañ fay bëgg a placer.
Waaw, loolu tam am na.
Bari na fi te du yoon. Donc on est dans un pays boo xam ne doo comprendre quoi.
Loolu tam am na, loolu tam am na, loolu tamit am na. Ayca, ñu jël leen 88 628 89 90, 88 628 28 28, animaux bi la 00 221 33 841 20 69. Loolu mooy numéro téléphone yi nga xam ne mën ngeen cee woote pour dëgg en direct, daal di wax soit seen expérience wala ngeen jox ñu li nga xam ne mooy seen xalaat ci thème mu tey. Pape, ma bàyyi la nga lire en attendant ñu jël téléspectateur yi.
Allo.
Waaw, nañ ko jël, yegg si na. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Ñu déglu la nga jox ñu sa xalaat ci thème bi ñu andi tey, réussir à tout prix, un chemin d'obstacles pour les jeunes.
Waaw, ñoo ngi di seetaan. Ñoo ngi leen di bëggee.
Ñu ngi dellu bëggee bu baax a baax.
Ñoo ngi kontaan ci Père Mangone
Jërëjëf.
ak Benoît. Allo.
Waaw, yaa ngi kontaan ci Père ak Benoît. Waa ñoom ñu ne merci beaucoup.
Ak ñi nekk foofu yëpp.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Ah, Père Mangone, maa ngi gis loxo bi, maa ngi lay tàllal loxo, man tamit maa ngi lay siyaar baax a baax. Waaw, donc dama bëgg waxtaan tuuti. Dama déglu mu ne ku dem ci kër sang yi, ki yor koom moo njëkk a gis ku yorul koom.
Ñoo ko wax de, kii moo ko wax.
Papa, nañ ko déglu rek, la plupart du temps, waaw, loolu la wax.
Voilà, léegi kooku yor koom, comme moom moo njëkk a gis ku yorul koom. Gis nga ba ci kër yi léegi, ba ci biir kër yi, agression da cee am. Maanaam nit bu ñëwee sa kër, salaamaaleykum, waaleykum salaam. Yi wax sa doom, yow nga baal ma, mu wax sa doom sa papa laa soxla ak mauvais comportement. La bàyyi mu accepté ci yow wala déet?
Nee na nit bu ñëwee ci kër dina sa baay laa soxla ak benn comportement yi, di nga ko bàyyi mu yegg sa pap wala doo ko bàyyi mu yegg sa pap?
Waaw,
D'accord.
Voilà, doo ko bàyyi mu yegg ci paa bi.
Wuyu leen ko de,
Nit ki il faut mu yor comportement bu correct.
très important.
Yow rek la ñuy déglu, boo bàyyee télé bi rek dina gën a neex.
Voilà, donc il faut nit ki dafa am décalage tuuti, il faut nit ki mu yor benn comportement bu correct, mu jàppale boppam, yor comportement doomu aadama, yor comportement ku jëm ca kër gëm.
Ok, dem na, dem na.
Non, dafa nekk di déglu télé en même temps, décalage bi day xaw a metti ci moom.
Day déglu télé, waaw, wax na dëgg, comportement.
Donc boo leen wootee rek da ngeen di wàññi télé yi ngeen wala ngeen mute ko sax comme ça boo leen paree ñu waxtaan ci.
Sophia Diatta,
Waa papa, may ma jël téléspectateur rek Fall.
ba dama bëgg a dëggal li mu wax, le comportement est très important.
Waaw, may ma ko rek, maa la ko ñaan. Parfaitement, on est tout à fait d'accord. Ñu jël keneen. 88
Allô?
Allo, oui.
628 89 90. Allô, bonsoir.
Oui, bonsoir Sophie, c'est monsieur Sow.
Bonsoir. Ya, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Oui, maa ngi si jàmm jëm de sa fanka suumay.
Sambou su may kepp, ça va?
Sambou France, Sambou.
Ok, ça va, ça va. Donc kontaan tey si li ma dëgg Père May Ngoné, parce que vrai pour que nit ñi déglu bu baax a baax lu ñuy wax, lu muy def. Je n'ai jamais imaginé que père vrai guerrier la, te vraiment Yàlla na lu jàppale ñun tamit ñu am mujj bu baax mel ni moom quoi.
Merci, merci.
Amiin yaa rabbi.
Ok, donc damay ñëw jël nuyu bi comme la grande dame, la grande Sophie est revenue, teg ko si loxoom gars yëpp.
Waaw, léegi damay ne la dame, l'invité que vous avez, elle est bien habillée, madame, macha Allah.
Mata.
Mata.
Ok, donc je vais directement seen thématique bi. Et Prosper, merci beaucoup pour sa clairvoyance. Parce qu'effectivement, tu as su faire le distinguo. Effectivement, peut être un chemin, peut